Bu dee ku miin xaatim, bu déggee ñu tudd murabbahu, xaatim bu ñu kaare rek, dana daal di xam na mu tëddee. Su fekkee ne miinul xaatim itam, bu yoree téere bi gis rek nañu xaatime xaatim ba ak nañ ciy binde araf yi shadidun yi, noonu rek la koy bindee. Cheikh Sidiya bu mag ma moo wax ne jigéen joo xam ne rek bu ma saa toll ab diggante faaw ëmb ba day yàqu, juddu te waragut a juddu, buñ ko bindalee xaatim boobu mu takk ko li fekk mi ngi moom rek, loolu du ko dalati. Wa fiihi aydan man kataba, ku bind suurata Yuusufa, saaru Yuusuf, min xëyri añ yàppame sa ci lu dul muy far, maanaam muy gëmmal, min haa ca moom xarafan wenn araf, wa allaqahaa te mu takk ko alal mar'ati ci jigéen ja alxaamil ji aji ëmb, fa innaha naka moom talidu dana jur wala dan doom, yakoonu joj day nekk zakaran di góor, jamila suurati kuy aji rafet melo, saidan te aji texe. Wa yakoonu te dana nekk maasooman di ku ñu musal mimma ci lépp loo xam ne laa yarda du ko gërëm allahu Yàlla taala. Ba tey Cheikh Sidiya nee na bu jigéen ëmbee nga bindal ko saaru Yuusuf te fexe ba araf yépp xool, bañ ca am wenn araf wu gëmm, araf yépp xool, mu daal di koy takk moom jigéen ji ëmb. Kon doom ja góor lay doon, di ku rafetu melo, di ku Yàlla may texe, di ku Yàlla musal ci lépp lu mu gërëmut moom Yàlla. Wa fir rawdil yaanii fi ahkaami tazwiji wa aadaabi man araada ku bëgg an yàkkoona bu nekkee alwaladu doom ja zakaran di góor, fal ya'mur nay digal almarata jigéen ja bin naw mi ci tëdde nelaw xalaa shiqiha ci wetam ga al aymani gay ndeyjoor ba'da faraaxihi ci gannaaw noppeem ga minal jimaahi ca booloo ga muy jote ga. Boo dee xool nee na téere bi tudd ar rawdu alyaaniya wax na ca ne soo bëggee sa soxna am doom ju góor, da ngay def boo joteeg moom ba noppi digal ko mu tëdde wetu ndeyjooram, loolu dana tax mu amee doom ju góor. Wa fiihi aydan wa yuqaal def na wax man araada ku bëgg an yulada bu dee fi jur la ñeel ko azzakaru góor, sàmma na tudde xamlam raatihi ëmbub soxnaam sa Isa xamalat ndem ëmb na bismi Muhammadin ci turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey wax nañ ci téere boobu ne ku bëgg sa soxna am doom ju góor su ëmbee da ngay daal tudde doom ja fi saasa Muhammad. Bu yégee ne ëmb na rek nga daal tudde doom ja Muhammad. Yàlla mën naa def bu amee doom muy góor. Wa amma nifaasu ndaal wasin nag fa fi suduril adkaari li cheikhina alkabir Sidi ibnil Muxtaar radiyallahu anhu maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy lii. Wa amma tasxiilu nifaasi ndaal yombal wasin fa mimma bokk na ci la nga xam ne yustaamalu def na ko jëfandikoo loxo ñeel ko maa li nga xam ne ruye net lef na ko xan ibni Abbaasin jële ci Ibnu Abbaas radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida xasura ndéem jafe na xalal mar'ati ci jigéen ja wala duha doomam uxita jëleef maanaam wuteef rek inaa u ndab nadifun li aji set fayuktabu de defi bind fii ci moom ka annahum yawma yarawnaha lam yalbatu illa xashiyatan aw duhaha ak laqad kaana fi qasasihim xibratun li ulil albaab maa kaana xadiisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmi yuminuun.
Su ma yuxsalu topp def na ko raxas, wa tusxaa te defi nàndal almaratu jigéen ja minhu ca moom, wa tandaxu te muy wis moom jigéen ja minhu ca ndox moomee asfala batniha suuf biiram wa farjaha akub sawukaayam. Dafa bëgg a dugg ci mbirum wasin lu ko yombal, am doom lu ko yombal. Mu ne boo dee xool téereb Cheikh Sidi bi tudd Sudurul Adkaar, wax na ca ne bokk na ci li yombal wasin wa lii nga xam ne Ibnu Abbas moo ko nett li jële ci yonante bi, mu ne buñ gisee ne jigéen ji am doom nga da koo jafe, maanaam toll na ci matuwaaye doom ja génn ga yomb ko, dañuy wut ndab lu set muy palaat mbaa leneen ndab, bind ci li tàmbalee ka annahum yawma yarawnaha ba ci li xawmin yu'minuun, daal di koy raxas jox jigéen jay matu mu naan ca tuuti, bu ca naanee rek baax na, la des nag mu daal di koy wis ci suuf biir ba jëm ca sawukaay ba. Loolu di daal di yombal rek am nga doom. Wa anhu aydan annahu naka le mbir moo di marra romboon na Xiisa alayhi salaam bi baqaratin ci aw nag, wa qad tarada te mbir moom galendu na wala duxaa doomam ja fi batniha ci biiram ba. Fa qaalat mu ne yaa kalimatallahi, yow baatu yàlla bi. Xiisa dañ ko daan wax kalimatullah ndax li mu amul baay suñ boroom rek moo joxe ndigalul na yaayam ëmb mu ëmb, baatub kun rek moo ko amal moom Xiisa, baay doxu fa. Udduxu ñaanal allah yàlla ay yu xallisani mu xettali ma mimma ci li nga xam ne anaaman fii nekk naa ci moom. Fa qaala mu daal di wax moom Xiisa ne yaa xaaliqan nafsi, yow mi aji sàkki bakkan, mina nafsi ci bakkan, wa yaa muxrijan nafsi te aji génnee bakkan, mina nafsi ci bakkan, wa yaa muxallisan nafsi te aji xettalee bakkan, mina nafsi ci bakkan, xallisha yàlla na nga xettali naw yi. Xaala nee na faramat te mu daal di sànni doole di xaa ci doomam ja, maanaam mooy am doom fa saasa rek. Fa iza hiya amti lu may moom nawa qaa'imatun aji taxaw la, tashammuhu di ko fóon. Xaala mu ne nag fa iza xasura ndeem jafe na alal mar'ati ci jigéen ja wala duxaa doomam ja, faktubhu nanga ko bind laxaa ñeel ko. Wa fi haadihi nekk na ci lii nag kifaayatun ak doy. Mu ne ba tey boo dee xool téereb Cheikh Sidiya boobu wax na ca ne Xiisa alayhi salaam day dafa romboon aw nag woo xam ne daa toll woon ci am doom te doom ja te génn, maanaam am doom nga jafe ko lool. Nawa ci boppam nag mu waxanteeg yonente yàlla Xiisa ne ko yow baatu yàlla bi, maanaam yow yonente yàlla Xiisa, ñaanal ma sa boroom mu xet li ma ci tolluwaay bu tiis bi ma toll, mooy bëgg am doom te mënuma am doom. Xiisa daal di wax suñu boroom ne ko yow day yaay sàkk bakkan mu génn ci bakkan, yaay génne bakkan ci bakkan, niki bakkan juddoo ci jeneen jëmm, yaay xettalee bakkan nit ci bakkan. Maa ngi lay ñaan yow yàlla nga xettali naw yi fi saasa. Naka mu wax loolu rek nawa daal di am doom fa saasa, tàmbalee mar doom ja. Mu ne nag soo gisee ne jigéen ji am nga doom da koo jafe, maanaam toll na ci aw mat waaye am doom nga jafe, see boo bindal ko lii muy baat yooyu. Foofu nag la yemal lu aju ci yombal wasin, ne loolu nag doy na jorte yokk dara. Te timmatun li ak mottali la. Wa mina sunnati bokk na ci sunna añ yàqoo la bu waxee man ka nga xam ne bushira bégaleef na ko bi mawloodin ci ab liir. Allahumma yow buur bi laka ñeel na la alhamdu cant ga xalaamaa ci li nga xam ne a'tayta joxe nga ko, wa awlayta te nga méngale ko, wa asdayta te nga garay ko, waaye mooy te nga joxe ko rek. A'tayta awlayta asdayta ñoo bokk maxnaa.
Allahumma yow buur bi sidd naa yàlla na nga nu dolli, wala tanqus naa te yàlla boo nu wàññi, wa akrim naa yàlla na nga nu dollee teral, wala tuhin naa te boo nu dooye dal, yàlla boo nu dooye dal, wa asir naa yàlla na nga nu tànn, wala tuusir te yàlla boo tànn kenn xali naa ci sunu kaw, wak fi naa yàlla na nga nu fegale bisimik ci sa tur wi te moo di alkaafi yi aji fekk. Allahumma yow buur bi ijxalhu yàlla na nga ko def moom xale bi barran muy aji baax, taqiyan te aji ragal yàlla, wala tajxalhu te yàlla boo ko def faajiran muy ab saay-saay, shaqiyan bi aji texee di shaqiyan. Tuma yu addinu topp dana noddu fii udunihi ca noppam ba alyum naa bay ndeyjoor, wa yuqiimu te muy liqaam fil yusra ca noppam càmmooñ ba, wa yajxalu te muy def yadahoo loxoom xalaa yaafuuxihi ci kaw naqtalam ba, qaayilan muy aji wax albarru baatub albarru sabaxan juróom-yaari yoon, teg ci bismillahi ci turu yàlla arxiika laa lay mocce min kulli daayin ci jëpp jàngoro yu ubbiika ca dana la lor, wallaahu yàlla yashfiika yàlla na la saafara, wayun jiika te yàlla na la musal, waye jaxalu te yàlla na def albarakata barke fiika ci yow, am bataka yàlla na la saxal allahu yàlla nabaatan ak saxal daaway maanaam imbaatan xasanan gu di aji rafet, mu wax ko talaasan yetti yoon. Wa haadihi lii kaanat nekkoon na sunnatan nabi di sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wa sunnata abina tey sunna sunu baay ba Ibrahim alayhi salaam. Mu ne lii dañ ci mottali li nga weesu. Bokk na ci sunna bu la yàlla bëggalee ci gan, maanaam bu sa soxna amee doom fi saasay saasa nga daal di wax ñaan gi tàmbalee ci allahumma ba ci wala tajxalhu faajiran shaqiyan. Li muy tekki mooy sun boroom sant naa la lool ci li nga ma xéewale, maa ngi lay ñaan nga di nu dolli te bañ noo wàññi, di nu teral te bañ noo toroxal, di nu tànn te bañ a jël kenn teg ci sunu kaw, di nu fegal ci sa turu màgg wii di alkaafi aji fekk. Maa ngi lay ñaan gan gi nga ma andil nga def ko muy ku baax ku ragal yàlla, te yàlla boo ko def nag muy ab saay-saay bu nara texee di. Loolu mooy ñaan gi. Bu ko waxee ba noppi nag mu nodd ca noppub ndeyjoor ba, liqaam ca noppub càmmoñ ba, jël loxoom teg ko ca kaw naqtal ba, daal di wax baatub albarru juróom-yaari yoon, teg ci ñaan gi yetti yoon. Ñaan gi moo tàmbalee bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'zika ba ci ambatakallaahu nabaatan xasanan, yetti yoon la koy wax. Kii jàng na mu seetlu ne biñ tàmbalee téere ba léegi dana gis mu tudde baat mu bokkut ak nañ ko fa bindee, mbaa sax am baat yoo xam ne jàngaale wuñ ko te bind nañ ko fa. Na xam nag ne loolu du ak ñàkk a gis, du ak jaawale. Mu ne nag lii mu la wax ci bu la yàlla mayee sa soxna am doom, lii mu ne nga def ko sunna la soo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko daan def, sunna Ibrahim itam alayhi salaam daa ko def. Wa fi suduril adkaar nekk na ci téere boobu. Wa amma ma ndaal la nga xam ne yu xawwadu def na léemule bi ci moom asibiyaanu gone ya, fa minhu bokk na ca maa la nga xam ne kaana nekkoon na rasulullahi yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yu xawidu di léemule bi ci moom xasanan xasan wa xusaynan ak xusaynu. Wa huwa moom moo di uhidukuma maa ngi leen di muslul yéen ñaar bi kalimaatillaahi ci baati yàlla yi attaamati yi di way mat min kulli seytaan ci sépp seytaane wa haamatin ak lépp lu am tooke ci warum tooke yi, wa min kulli aynin ak ci bépp bët laamatin buy aj jote ci ay. Wa yaqul te mu wax ne kaana nekkoon na Ibrahimu alxaliyu koy xaritu yàlla yu xawidu di léemule bihaa ci baat yooyu Ismaayila wa Isxaaqa. Wal haamatu alhaamatu ihdal hawaami mooy kenn ci hawaam yi dawaati sumoomi te moo di waroom tooke ya.
Kal xayati mel ne jaan, wal xaqar bi ak jiit, wa naxwihima ak lu mel ne ñoom ñaar. Waxay nun laa ma di nga seen ci biir ay li mu ci namm zaatu lamamin bëti boroomuk jote, ay isaabatin ak jot li ma ñeel la nga xam ne nadarat xool na ilayhi jëm ci moom bi soo in ci lu bon. Mu ne nag boo bëggee léemul gone say boo jël li nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko léemule ñaari sëtam ñii muy Xasan ak Xuseynu. Tey dadaa wax ne sunu maam Ibrahim moo ko daa léemule Ismaayila ak Isxaaq. Loolu nag taxu ko bari, mooy uhiidukuma bi kalimatillahi taamma min kulli shaytaanin wa haamma wa min kulli aynin laamma. Maa ngi ñaan Yàlla mu musal leen ci barkeb baatam yu mat yi, baatam yu tedd yi, mu musal leen ci lépp luy saytaane ak lépp lu ame tooke ak bët bët bu aay. Noonu dong la ñaan gi tollu. Lam nekkoon ñaar nag moo tax mu ne uhiidukuma, waaye bu dee benn xale rek ngay léemu uhiiduka ngay wax. Bu dee jigéen nga ne uhiiduki, uhiiduka mooy góor, uhiiduki mooy jigéen. Bu dee ñaar uhiidukuma, bu dee mbooloo mu góor uhiidukum, bu dee mbooloo mu jigéen uhiidukunna. Buñ jaxasoo di ay góor ak jigéen nga ëppal doole góor ña par wax rek uhiidukum. Firi na la nag baat yi xaw a naqaree xam, ne la alhamatu mooy yi am tooke mel ni jaan wala jiit, xay nun laam ma it mooy bët bu aay rek boo xam ne lu mu xool musiba mën na caa am. Wa man qaraa ku jàng ismahu turam wa moom Yàlla taala arraqib, te mooy arraqib saba marratin juróom-ñaari yoon ala waladihi ci doomam wa ahlihi ak ñooñam. Man nga ko firi itam waa këram, daañ ko wax jublu ci soxna, aw xawla maalihi wala ci li wër alalam. Fa innahum naka ñoom yamanoona danañu wóolu minal aafaati ci xeeti gàkk yi. Tur Yàlla wi ñu wax arraqibu boo ko waxee juróom-ñaari yoon jublu ci Yàlla sàmmal la sa doom mbaa sa soxna mbaa sa waa kër mbaa sa alal, Yàlla sàmmal la yooyu yépp ñu mucc, dara lu aay du ca dal. Wa man qaraa ku jàng ismahu turam wa moom Yàlla albaru sabaxan juróom-ñaari yoon xalaa naasiyati tiflin ci jubbu gone, aw jubbu maanaam kawar gi sax tiim jëbi, wa waddaxaxoo te mu dénk ko lillaahi ñeel Yàlla, lam yusibuhu du ko jot dararun jenn lor ilal bulooxi ba ca kàllafe ga. Fa isa balaxa ndéem kàllafe na qara'ahu mu jàng ko huwa moom ci boppam. Tur Yàlla wi ñuy wax albaru boo ko ñaanalee gone wax ko juróom-ñaari yoon tifli ko ca aw jubbam, maanaam bu amee kawar, kawar ga sax ca tiim jëba, bu amul kawar it nga tifli ko rek fa tiim jëba, teg ca ne ko dénk naa la Yàlla. Gone googee ba ba muy kàllafe dara du ko jot. Su kàllafee nag na ko defal boppam, mooy jël loxoom teg ci aw jubbam wax albarru juróom-ñaari yoon ne saa boroom maa ngi lay dénk sama bopp. Moo tax yaari tur Yàlla yooyu des na leen ñaanale gone. Bu ñu andilee gone nga di ko ñaanal nga wax arraqibu juróom-ñaari yoon, wax albarru juróom-ñaari yoon, teg ca inna ansalnaahu yetti yoon. Wax nañ lool nu mu bare njariñ. Kayfiyatu ziyaaratil qubuuri, lii mooy melaw siyaare bàmmeel ya. Wa duxaaw ak ñaan lil mayiti ñeel ko faatu, wal fidaawu ak jotoo loxoo ñeel ko. Waru ye net leef na An rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne annahu naka moom xaala waxoon na ne yedduxoo dana woote, dañ cee teg almawtu muy mufrad waaye xëy na mool bee juum, yedduxoo almawta way faatuña wala al amwaatu way faatu ya, alfa daawatin junni woote. Yaquluuna danañu wax ne yaa awlaadanaa yéen sunuy doom, wa quraba ana ak yéen sunuy jegeñaale, wa astiqa ana ak yéen sunuy xarit, tasaddaqoo dee leen saraxeel aleenaa ci nun, walaw bi luqmatin doonte ci tolloog ab tib la, aw bi xirqatin wala ci aw sagar, aw bi duxaayin wala ci ñaan, la àllallah ndaxale yàlla an yarxamanaa mu yërëmenu bii ci loolee. Kun naa nun kat nekk nanu fii xufratin ci am pax, xamiqatin mu di aji xóot, wa sijnin akub kaso, wa dayxin akub xat. Ismaawo dégg leen kalaamanaa sunu wax, qabla an tasiiroo ci njëkk ngeen di dox ileynaa jëm ci nun. I'lamoo xam leen ne anal fadla naka ngëneel la allazi li nga xam ne fii ay diikum nekk na ci seeni loxo, kaana nekkoon na fii ay diinaa ci sunuy loxo, fa dayya anaa te nu sànk alxaq àq ja fii ci moom, fa saara te mujj fa saara balaa an di balaa xale naa ci sunu kaw, wa man faatan tey njëriñ li xëyri naa ñeel ku dul nun. Net li boobu dana yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ma waxoon ne ñi faatu day dañu di woote woote yu bare bare bari ba mat junni yoon, te lii la ñuy wax, dañuy wax ne yéen sunu doom yi ñu bàyyi gannaaw, yéen sunu jegeñaale yi, yéen sunu xarit yi, dee leen nu saraxeel lu mu néew néew, doon ci sax lu toll ne ab tib la wala sagar, wala boog ngeen dunu ñaanal, ndax rek yàlla yërëm nu, ndax nun kat dañoo nekk ci ay kan yu xóotu xóot ak kaso yu xata-xat. Te it nag dee leen bàyyi xel ne fii nu nekk bay sàkku ku nu ñaanal ak saraxeel, yéen it fi ngeen jëm si da ngeen nu fi fekk si. Te it xam leen ne sunu alal yi nu fi bàyyi ngeen donn ko it, ñun mën naa am dañ caa sàgganoon, defuñu ca lan ca waroon a def, ba tax alal ja doon sunu mbugal di sunu musiba, yéen nag ngeen di ko jariñoo. Kon nag li nu dal moytu leen yéen mu dal leen. Alal ji ngeen yor def leen ci àq yàlla ba mat, te jàll di ca def lépp lu yàlla gërëm, ndax bu ngeen demee ba tëdd nii nu tëddee du ngeen rëccu la ngeen bàyyi woon gannaaw. Wa fi xaatimati tasawufi lil yadaaliyi radiyallahu anhu, i'lam xamal ne anna ahabal ashiyaay naka gën jaa soppi yëf ya ilal mawta jëm ci way faatu ya, ay raddoo mooy bu dee fi delloo leen ila dunya jëm àdduna, walaw saaxatan doonte waxtu la, li amaloo ngir ñu jëf saalihan jëf ju baax. Faatanim kon nag màngal mooy profiteel baqiyata umrin desiiti ak dund, boyiha gog sànkeef na awalu foo njëlbeenam qabla fawtihaa ci njëkk ak rawam moom desit woowee. Wala taxful te bul sàggan xan muraaxaatil baatini wali sàmmoonteeg biir ba, wa dabtil xawaasi ak takk yëg-yëg ya mooy takk cër ya, wa xifdil anfaasi ak sàmm nooya. Li anna kulla nafasin ngir naka gépp noo jawharatun kem wurus la, nafisat muy aji foor, yumkinu woo dana jàppandi an tashtariya nga jënde bihaa ca moom kansan am koom, laa yatanaaha moom du jeex naimuhoo xéewalam abadan mukk. Fa ixlaaw nafasin wéetal ak noo wala wéyali ak noo mina taaxaati ci ay topp yàlla, aw fi maasiyatin wala ci mooy xasratun ak rëccu lay doon, wa xusraanun te di ak perte.
Dog bii wesar lawu Alyadaali andi woon ca xaatima tasawuf bi sëñ bi way téere boobu bi Masaalikul Jinaan andi woon na ko ca. Dafa indi wasar wi fii nag ne booy jàng xaatima tasawuf Alyadaali wax na fa ne na la wóor ne day ña faatu ba tëdd ci seeni bàmmeel lañ gën a bëgg di ko ngéejoo mooy dellusiwaat fii ci àdduna, lu mu gàtt gàtt rek xeebuñu ko, ndax ñu mën faa def lu baax loo xam ne buñ delloo ci àllaaxira mu amal leen njariñ. Kon nag yow mi nga xam ne Yàlla jëleegu la fi, yaa ngi seendi, te boo demee sa dund gi lu bare bari danga koo jeexal rek ci lu amul njariñ, fexeel ba ko li ci des nga jariñoo ko sax ci lu baax, ndax su njëlbeen dund ga baaxut it mujj gi moom baax. Nee nañ sëñ bi daana wax ne am xëy bu neexut wares naa fexe ba am ngont neex. Am xëy nag mooy njëlbeen dund, ko am 40 at na xam ne am xëyam jeex na, am ngont rek moo des. Bu xëy ma neexutoon nag kon na fexe ba ngont moom neex. Mu jàll ci dénkaane bi alee daal lii ne foo toll del seetlu sa xol ak sa xel ci lu ñu nekk, sa cër yi itam muy bët yeeg làmmiñ yeeg nopp yeeg loxo yeeg tànk yi, cër yépp del xool ba xam ci lu ñu nekk, ndax dañoo sob mel ni ay bëy boo leen yeewul rek ñu rëcc la dem foo bëggul ñu dem fa. Say noo sax dee ko sàmm, sàmm sax noonu nag mooy nga fexe ba noo guy génn rek fekk nga nekkoon ci lu baax, ndax nee na genn noo gu ne ci noo yi ngay noyyi daa mel ne wurus wu foor a foor wu ñu teg ci sa loxo woo xam ne mën nga caa jënd koo mudul jeex mukk mukk mukk. Maanaam mooy sa dund lu ca toll nag noo la muy tuuti tuuti mën nga caa tudd Yàlla mbaa nga def ca leneen lu baax loo xam ne bu ëllëgee boo taxaw bis penc bañ wan la fay ga da nga yéemu ni lii daal nu mënoon a amee jaaxal na ma. Fekk na topp Yàlla rek moo bare njëriñ noona. Mu ne nag boo bàyyee genn noo, maanaam boo bàyyee tuuti ci sa dund mu jàll te defoo ci dara dara ci topp, mu neen rek noonu perte gu rëy la, danga ko rëcc bu ëllëgee lu teewoon nga defoon ci lu baax. Rawante na nag yemoo ci bàyyi nooga mu jàll ci ay neen, maanaam ñàkk def dara, waaye da nga caa far def ak mooy, ndax lu dara gàtt gàtt sa dund toll nag noo nga mën caa jariñu, yemoo ci bañ caa jariñu waaye far ca def ak mooy. Loolu moom nee na perte la goo xam ne mëneesu koo xiyaas. Wa amir na nga dundal awqaataka say waxtu baxda adaa il faraid ci gannaaw joox farata ya bi nawaafili ca naafile ya, was sadaqati ak saraxe, was sawmi ak koor, wala siyama rawante na fi leyli ci guddi, waxalal aqaaribi ak ci jegeñaale ya, wal ayaami ak bis ya al faadilati ya di way gën, wa bi kasratil awraadi ak ca bari wirde ya, wa anwaaxi zikri ak xeeti tudd Yàlla, wal fikri ak xalaat, wa bil xilmi ak ci xam-xam ba an naafihi bay aji jariñ, wal iktisaabi akuk fàggu bi niyatil xayri ci yéene aw yiw, wa isaalil xayri ak àggale aw yiw, aw sorori wala mbégte ilaa muslimin jëm ci ab julit. Wajaxal ta nga def lakka ñeel la xabi ata wirdin denc wird wala nga ndaxañ teeful wird, ndaxañ teef moo ko denc, waxin wolof lañu. Wa in xalla ak doonte néew na, li yan faaxaka ngir mu jariñ la xadan ci ëllëg. Waji taxit te nga farlu fil ixlaasi ca sellal ga, wa fi ixfaa'ihi ak ci ak nëbbam anin naasi walis nit ña, id ngir maa la nga xam ne zahara feeñ na lahum ñeel leen Rubama kaana baraana mu nekk xalilan nafi di aji néew njariñ fil axirati ci alaxira. Sa waxtu boo ko bàyyi mu jàll rek noonu ci lu dul dara, gannaaw boo joxee farata yi ba noppi, loo mën ci xeeti naafila, bu dee julli, bu dee jàngal xuraan, fexeel ba farlu ca. Saraxe it ak joxe sa alal ngir yàlla bokk na ci bari tuyaaba lool, rawante na ngay sarax ak dimbale say jegeñaale yi nga xam dañ caa loru. Say jegeñaale bu ñu loroo nga di leen sarax ak dimbali, say jegeñaale bu ñu loroo nga di leen sarax ak dimbali, boole nga yaar jokk bokk ga ak saraxe googee. Rawante na itam ci fan yi nga xamee ne day fan yu màgg ci lislaam, fi ñu toll ci weeru koor ak mboolem bi ci yàlla màggal ci lislaam, yooyu yëpp ci la joxe sa alal di ëppee tuyaaba. Ba tey naka noonu xeeti jaamu yàlla yi ci bis yi màgg yooyu lañuy ëppee tuyaaba. Ba guddee bëccëg sax xeeti naafile yi ni ki jullee jàngal Alxuraan ci guddi lañ koy gën a taamoo, ndax guddi càggante ak nelaw da caa yomb. Kon nag ku bàyyi nelaw, bàyyi sa bakkan di def lu baax ci biir guddi gi, lu rëy lay doon, lu bari tuyaaba lay doon. Ba tey woor, koor yi nga xamee ni waru la, yaa coobarew di ko def rek, moom it lu rëy rëy la, soo ko mënee rek dee ko baril. Moom daal bul bàyyi sa waxtu mu jàll rek noonu ci lu dul dara, fexeel ba bari ay wird yooyu def, bari ay sikkar yooyu def, aka xalaat aka yittewoo xam-xam ba am njariñ. Bu fekkee yàlla mayu la nga mën a xalaat, mën a yittewoo xam-xam itam, pàggu téefal àdduna, maanaam daan sa doole ci lu am njariñ, boo ci yéenee ngir yàlla, maanaam boo ci jubloo liggéeyal yàlla, nga xam ne loolee ngay daane sa doole daal am rek loo toppee yàlla ak loo def ci yoonu yàlla dong nga ci jublu, te it yaa ngi sàmmoonteeg nañ la ko digale, loolu bokk na ci yi ëpp tuyaaba, ëpp njariñ teeg ëllëg. Ndax dañu ne koy sàkku wërsëg ci nañ ko ko digale, mook ka taxaw ca toolu xare ba di yëkkati baatub yàlla ñoo bokk, ñoo yem. Fexeel daal ba loo mën a defal ab jullit ba xolam sedd mu bëgg rek, lu mu néew néew bul ko xeeb, ndax bëggal ab jullit dafa rëy lool. Waaye nag nga fexe ba bu fekkee jullit bi mënoo koo bëggal moom, bul ko teg dara dara luy nuru ay dara lu koy naqari moom, fexeel ba bul ko ko teg. Fexeel ba am wird woo xam ne danga koy nëbbu, su waxtu wa jotee rek nga def ko, su la rawee itam nga fay ko, ndax bu ëllëgee mu amal la njariñ. Bi ne wird nag ya ci gën a siiw mooy yi ngay dégg waram tarixa yi ñu koy amee, nga xam ne tarixa bu ne am na wird wuñ ci jëfandikoo. Waaye nag ci dëgg-dëgg bi ne wird rek mooy xeetu jaamu yàlla goo xam ne waru la, nga seet nag teg ko sa bopp, sàkkal ko waxtu, saa yoo ci àggee def ko ngir yàlla. Dog boobu mën nga ko wut ci alquran, mën nga ko wut ci jàng xasida, sikar ak yépp rek. Dog boo ci wut boo xam ne daal danga ko toggee sa bopp muy aw sas, nga fas ko yéen di ko bay bis bu ne te yàlla tax, loola wird la. Loolu nag nee na fexe ba amee lu mel noonu di ko saxal, ndax bu ëllëgee mu amal la njariñ. La ëpp solo lépp lépp nag te moom la daaneele mooy sellal, maanaam fexe ba li ngay def yàlla kese kese tax, te boo ko mënee làq boole ci kenn bañ koo gis moo ci gën, ndax li ëpp ci la ngay def nit ñi di jàkkaarloog moom Manaam bu ëllëgee ci àllaaxira du bare njariñ noona la nga nëbboon làq ko mooy ëpp tuyaaba, mooy ëpp njariñ foofee ci àllaaxira. Wa fi tibri al masbuuki li cheikhina al ghazali radiyallahu anhu wa ardaahu xanna wa qaala wax na Abdullah ibn Omar wa jamaahatun ak mbooloo min ahli baytihi ci ñooñ ab néegam muy waa këram ne innaa naka nun kunnaa nekkoon nanu na doxon di ñaan allah yàlla ay yuriyana mu wannu Omara Omar fil manaami ci ay nelaw, ay Omar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu ba das na tey xashrata ci gannaaw 12 sanatan ci at. Fa lamma ra'aahu bam ko gisee ka annahu daanaka moom ixtasala daa mel ne ku doon sangu ba noppi, wax wate moom mutalafixun aji lambaayoo la bi isaarin ci ab teraxlaay. Fa qultu ma ne ko yaa amiral muminin kay foo jett naka nga fekke rabbaka sa boroom wa bi ay xasanatin ak ci wan yiw jaasaak la fayanteeg yow. Fa qaala mu ne ma yaa Abdallahi kam ñaata lii mooma ñeel, maanaam ñaataat la am boobaak léegi mundu faaraqtukum diirub tàggoona ma ak yéen. Fa qultu ma ne ko isnatay xashrata 12 sanatan ci at. Fa qaala mu ne mundu faaraqtukum diirub tàggoona ma ak yéen kuntu nekkoon naa fil xisaabi ci xisaab waxiftu te ma ragal an ahlika ma alku illaa anna allah ndare naka yàlla xafoorun ab jéggalikat la, raximun te aji bari yërmande la, jawaadun te ab tab la, karimun te aji tedd la. Fa haza lii xaalu Omara mooy mbirum Omar radiyallahu anhu walam yakun te nekkutoon la di ko ñeel fii duniyaahu ci addunaam ja shay'un dara min asbaabil wilaayati ci sababi pal siwaa dirratihi ndare yaram boobee mu daa yare nit ñi. Ne boo demee ci at-Tibrul Masbuuk muy téere boo xam ne Al-Ghazali moo ko taalif andi na fa lii. Abdullah ibn Omar ku siiw la, Omar ibn Xattaab moo ko jur. Bu ñu ne Ibnu Omar sax moom rek la ñuy jàpp ne moom la ñuy wax, te fekk na Omar amoon na yeneen doom yu góor. Moom ci boppam nag ak ñu bari ci waa këram dañu daa ñaan yàlla mu wan leen Omar ibn Xattaab nu mu def foofee ca àllaaxira. Lu mat 12 at daal nee na noo ngi doon ñaan suñu borom rek mu wan nu Omar ci ay nelaw nu gis ko foofee ci àllaaxira nu mu fa def. Moom Abdullahi ci boppam nag moo gis baayam Omar. Ba mu ko gisee ci gént ga daa mel ne Omar dafa sangu te ndox mi mu doon sangoo fendeegut mu taraxlaayu nag, noonu la ko gisee. Daal di koy laaj ne ko waaw noo def ak sa boroom, lu mu la fayee ci li nga daan def ci lu baax? Ne mu ne ma Abdullah ba ma bàyyi ko fii nag léegi ñaata at la? Ne mu ne ko 12 at la. Mu ne ma booba léegi day yàlla ak may xisaab di seet saay jaar jaar te xawma fu may mujj. Yàlla bu ma alku de, waaye nag yàlla ku bari njëggal la, ku bari yërmande la, ku tabe la, ku tedd la, waaye bu dul loolu day ragal naa ne rek du ma mucc. Mu ne seetal rek Omar bu fekkee moom la mbiram demee nii mësta feeñal daal dara luy nuru ne ku ñu fal la muy xalifa jullit, lu may rek yar ba mu yoroon ku jàdd rek mu yar la ca delloo la ca yoon wa. Ndegam moom la mbiram demee noonu nag, mu ne seetal kon keneen moom nu muy def. Fal narja nan dellu ilaa ma jëm ci la nga xam ne nax nu nun fii nekkoon nan ca min bayaani kayfiyati ziyaaratil qubuuri ci leeral melaw siyaare bàmmeel ya wa maag la nga xam ne yata allaqu dana aju Bi xaa ca melow siyaare bàmmeel ya. Donc bi mu toll dañ ne woon dañ ciy xamle lu ñuy siyaare bàmmeel ak lu ñuy ñaanale waa armeel ya ak li ñuy wax fidaawu jot sa bopp mbaa ñu defal la fidaawu boo fi bàyyi ko yu mel noonu la waxoon ne moo nekk ci bunt bi. Mu ne kon nan delluwaat ca loola. Fa ida aradta boo bëggee ziyaaratal qubuuri siyaare bàmmeel ya, faqif taxawal qubalata wajhil masoori ci njëxul kanamu kañuy siyaare, xariban ci fu jege, min rijlayhi ci ñaari tànkam. Waxul te nga wax assalaamu aleykum, assalaamu jàmm yàlla, aleykum yàlla nekk ci yéen, diyaara xawmin yéen këri aw nit, mu'minina ñu di way gëm, wa inna te naka nun insha ndem soob na allahu yàlla laaxiqoona way yëg lanu way jot si lanu bikum ci yéen. Yarxamu yàlla na doole yërëm, bismillah, yarxamu yàlla na doole yërëm allahu yàlla al mustaqdimiina way jiitu ña minkum ci yéen, wal mustaqiriina ak way mujj ña min naa ci nun. Antum yéen faratun ab dawal ngeen lanaa ñeel nu, wana xam te nun tabaxun ay topp lanu lakum ñeel leen. An nasa yàlla na doole wettali allahu yàlla waxshatakum seen weetaay, ñu koy wax njaay àllu waaye weetaay rek mooy maxnaam yi. Wa am mana te yàlla na wóolul yàlla na dalal raw xatakum seen tiit. Wa jaxala te yàlla na def aljannata àjjana miixaadan muy ab dëxal bay na naa suñ diggante wa baynakum ak diggante ak yéen. Allahumma yow buur bi, rabba haadihil ajsaadi yow buurub yilay yaram, albaaliyat yi aj ràpp, wala hizaami tey boroom yax ya, an naxirati yi aji funox, allati yi nga xam ne xarajat génn nañu mina dunya bàyyi ko àdduna, waxee te ñoom mu'minatun aji gëm lañu bi ko ci yow. Adxil yàlla na nga dugal alayha ci ñoom rawxan yërmande min ka lu tukkee ci yow, wasalaamun akub nuyoo min nii bu tukkee ci man. Allahumma yow buur bi, innaka naka yow taalamu da nga xam xadadahum seenub lim, wa rahmatuka te sa yërmande aw saxu moo gën a yaatu minhum ci ñoom. Faxfir yàlla na nga jéggal lanaa ñeel nu wala hum ak ñeel leen. Allahumma yow buur bi, ixfir yàlla na nga jéggal lahum ñeel leen, warhamhum te yàlla na nga leen yërëm, waafu te yàlla na nga baal anhum walis ñoom. Tuma taqrawu topp da nga jàng qul huwallahu ahad ihda ashrata 11 maratan ci ay yoon, wa inna a'taynaaka al kawsar kadhalika naka noonee, wa ayatal kursi yi maratan aw yoon waaxidat nu di wenn, wa tanwiiti nga yéene ajra zalika yoolub loolee lahum ñeel leen. Suma taqifu topp da nga taxaw xinda zahril mazori fa gannaaw kañi siyaare, mustaqbilan ngay aj jublu xibla, wa tadduxoote ngay ñaan mutawassilan ngay aj jotlikoo bi ci moom ilallahi jëm ci yàlla taxala kawe na, in kaana ndem nekk na saalihan di waaju baax fi islaahi jamihi umurika ci yéwénal mboolem say mbir, wa qadaa'i jamihi xawaijika ak faj mboolem say aajo. Wa tadduxoote ngay ñaan lëxoo ñeel ko xoo moom ci boppam bi raxmati ci yërmande, wal maxfirati ak njëggal, war ridwaani ak ngërëm. Soo bëggee siyaare ay armeel, bu fekkee ne armeel dañoo bari, benn bu ne nga taxaw fa day xaw a jafe, waaye mën ngaa dem ca kay kilifa ca foofa ca armeel ya, mbaa yow ka nga xam ne moo fay ku la jege ko war a beral ab siyaare. Boo taxawee foofu rek far ñaanaale ñëpp ñëpp ñëpp. Boo demee ca ka ngay siyaare muy kilifa, muy sa mbokk moo xam ne mu la jege la, mbaa sa xarit mbaa sa wëlëre nga xam ne moom daal moom ngay siyaare, Da ngay taxaw ca kanamam fa tolloog tànk ya, daal jàng ñaan gi nga xam ne moo tàmbalee ci asalaamaaleykum diyaara qawmin mu'minin ba ci warhamhum waafu anhum. Li ñaan gi tekki mooy yéen waa armeel yi di ñu gëmoon Yàlla, maa ngi leen di nuyu, te it wóor na ma ne da ngeen noo jiitu si rek, waaye noo ngi topp si ci yéen. Kon yéen ñi jiitu, yal na leen Yàlla yërëm, ñun ñi itam di topp si ci yéen, yal na nu Yàlla yërëm. Da ngeen a jiitu rek, waaye noo ngi ci yoon wi di ñëw. Ku ci toll ci wéetaay, yal na ko Yàlla defal ak wéttaliku. Ku ci ameem tiit, yal na Yàlla dalal am tiitam. Te ñun ñëpp, yéen ak nun, yal na nu Yàlla boole ëllëg ca àjjana. Daldi ne yow Yàlla sunu boroom, yow mi nga xam ne jëmm yi tëdd fii te xëy na seen yaram ràpp na, seen yax funux na, ñoom day bañ nekkee àdduna gëmoon nañ la. Kon nag Yàlla nga leen may sa yërmande, may leen jàmm, te jotlil ma leen sama nuyoo. Yow day xam nga seenu lim nañu toll, te sa yërmande ñoom ñëpp xaj nañ ca, ndax sa yërmande lépp xaj na ca. Kon nag Yàlla na nga nu jéggal te jéggal leen, Yàlla na nga leen jéggal te yërëm leen, Yàlla na nga leen yërëm te baal leen. Su waxee ñaan googu nag daal jàng qul huwallahu ahad 11 yoon, jàng inna a'taynaakal kawsar moom it 11 yoon, tëje ko nag ayatul kursi yi, daal di yéene tuyaaba ja kookee nga xam ne moom nga taxawoon fu moom di ko siyaare, nga yéene ko tuyaaba ja moom mboolem ñam fa bokkal nekk. Xam nga bi ngay def ñaan googu yaa ngi taxawoon ca kanamam fa tolloog tànk ya, da ngay dem nag doxi ko gannaaw jublu xibla. Bu fekkee ne kooku day waaju baax, foofee nag nga jubloo xibla, danga koy ñaanal moom ci boppam Yàlla dolli ko njéggal ak yërmaane ngërëm. Yow ci sa bopp nag nga ñaanal sa bopp ci darajaam Yàlla faj say aajo yëpp yëpp yëpp, defar sa mbir yëpp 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 ci darajaam moom waaju baax joojee. Doo ñaan waaju baax ja ci boppam, Yàlla ngay ñaan ci daraja yi waaju baax joojee. Wa man qaala ku wax inda ziyaarati qubuuri saalihiina fa siyaare bàmmeeli way baax ña, ne allahumma yow buur bi, inni naka man asaluka dinaa la ñaan bi jaahi nabiyika ci daraje sab yonante Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ambiyaika ak ña nga soloo, wa asfiyaika ak say tànneef, wa suhaybin ak suhaybu, wa hammaar ibni yaasirin, wa ximraan ibni xusaynin, wa tayfuur ibni Isa, wa abdillahi ibnil mubarak, wa bi xaqi waliyi haada darihi ak ci aqi waliyu bile bàmmeel, an tusalliya nga dolli teraanga ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tusallima te nga koy dollee ak wóolu, wa an tafxala ak nga def lii ñeel ma kaza nangam wa kasa ak nangam, ustujiba kon nangoof ñaan laxoo ñeel ko. Xaalahu wax na ko xayru waahidin ku dul kenn minal xulamaay ci way xam ñi. Mu ne lii njariñ la, wax ne ni boo siyaare waaju baax, boo waxee ñaan gi, ñaan gi mooy sunu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonante bi ak yonante ci des Ak darajay mboolem sa tànneef yi, rawante na ka tudd Suhaybu. Suhayb boobu dañ koy bindee saat ak alkubeer, bokkut ak Shuaybu ji nga xam ne turu wonante la. Rawante na itam ci darajay Ammaar ibnu Yaasir ak Ximraan ibnu Husaynu ak Tayfoor ibnu Xiisa ak Abdullah ibnu Mubarak, ak nag darajay ku baax kii nga xam ne moom lay siyaare. Dama lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak ay mbokkam ak ay saxaabaam, te nag defal ma nangam ak nangam ak nangam, tudd la nga xam ne moo nga bëgg Yàlla defal la ko. Ne lii ku ko def Yàlla nangu sa ñaan defal la loolee nga bëgg. Ñu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ko. Ñaan googu nag bariwut. Allahumma inni as'aluka bi jaahi nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa anbiyaika wa asfiyaika wa Suhaybin wa Ammar ibni Yasirin wa Ximraan ibni Xusaynin wa Tayfuur ibni Isa wa Abdullahi ibni al-Mubarak wa bi xaqi waliyi hada ad-darix an tusalliya ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tusallima wa an tafxala li kaza wa kaza ustujiba lahu qaalahu xayru wahid min ulama. Wa yambaxi dana yell li zaa'iril qubuuri ñeel aji siyaare bàmmeel ya an yuxdira mu teewal qalbahu xolam fi ityaaniha seenu dikkal, wala yakkoona te du nekk xazahu di ab cëram min haa ci ñoom at tatawuf wëreelu ga xal ajdaasi ca bàmmeel ya faqa dong. Wa yaqul te dana wax isa daxala ndem dugg na al ajdaasa bàmmeel ya ni allahumma yow buur bi rabba haadihi al arwaahi yow boroom yi lay ruu wal ajsaadi ak yaram ya albaaliyati yi aji ràpp wal xizaami ak yax ya an naxirati aji funox allati yi nga xam ne xarajat génn nañu mina dunya bàyyi ko ci àdduna waxee te ñoom mu'minatun aji gëm lañu bi ko ci yow adxil yàlla na nga dugal alayha ci ñoom rawxan yërmaane min ka tukkee ci yow wa salaaman akum nuyoo min ñi bu tukkee ci man li yukku taba ngir bu dee fi bind laxoo ñeel ko bi adadihim seenub lim xasanaat ay yiw. Wa fi riwaayatin istaxfara kon jéggalu laxoo ñeel ko kullu muminin jëpp aji gëm mundu xalaqa diirub ba bindee allahu yàlla aadama aadam. Wa fi oxra nekk na ci beneen nett li mu ne kutiba kon bindeef laxoo ñeel ko bi adadi man ci limub ka nga xam ne maata faatu na min wala di aadama ci doomi aadam ila an taqooma bu bay taxaw as-saaxatu bis penc xasanaatin ci ay yiw. Kuy déglu kaset yi nag te yor ab téere di ca xool, xaw ma noo bokk lépp téereem nit, waaye bi ma yor moom dafa bari ay njuumte te li may jàng dana di wute lool ak li ngay gis ci téere bi. Waaye nag téere sëñ bi njëkk a taalif daanaka noonu lañ mel, am ci yax bu wér day jafe. Kon na seetlu ne bu ma jàngee lu bokkut ak nam gis ci téere bi itam du ñàkk a seetlu, du njuumte, daam rek lu ko waral moo tax. Dane nag boo demee di siyaari armeel yi kat na nga teewlu ci sa xol ne ñi tëdd fii day da nga leen fekk si ngeen bokk fa tëdd lu yàgg yàgg yàgg, ngay waajal nag loola foo toll. Na nga moytu nag ñëw rek di wër armeel yi fu ne nga taxaw fa te bàyyiwoo xel ci ne fii ñu mujj fi ngay mujj te sax du yàgg. Fexeel nag ba boo ne yulub ci armeel yi nga njëkk a wax baat yi: allahumma rabba haadihi al arwaaxi wal ajsaadi al baaliyati wal izaami naxirati allati xarajat min ad-dunya wa hiya bika mu'minatun Adxil alayha rawxan minka wa salaaman minni. Sunu boroom, jëm yi tëdd fii yaa leen sàkkoon sol ci ay roo. Xëy na nag ñu ci bari bari seeni yaram ràpp na, seeni yax funux na, waaye daal bay nekkee àdduna moom lan xamoon ci ñoom mooy gëm la. Moo tax nuy ñaan nag nga yërëm leen te jottalil nu leen sunu nuyoo. Baat yi boo dugg ci armeel wax ko, Yàlla bindal la ci ay yiw na limub ñu tëdd foofu ci néew bare, lim bu toll noonu ngay am ci ay yiw. Am na net li bu ne boo duggee ci armeel wax loolu, la dale ca aadama ba ci bi nga waxee loolu, ku fi gëm Yàlla rek ku ne te fekk mu jiitu dana la sàkkul njëggal. Am na benn net li bu ne loolu koy boo dugg ci armeel wax ko, li Yàlla sàkk ci ay doomi aadama niñ toll ci bariwaay ba bis penc, na lim ba toll ci bariwaay daañu la bindal limub tuyaaba yu toll noona. Wa amal fi daaw ndaal jot mbaa nga ne jotoo, fa mimma bokk na ci la nga xam ne yan fa dana jëriñ almayita aji faatu ja aydan ba tey bi fi'lihi ci ak defam li nafsihi ñeel boppam, fi xayaatihi ci ak dundam, aw yufxala wala def ko def laxoo ñeel ko ba adama maatihi ci gannaaw ak faatoom. Waxu moom nag anwaaxun ay xeet la. Min xaa bokk na ca alxaylalatu baatub laa ilaha illallah sabaxiina 70 alfan ci ay junni. Wala yaqulu te du wax sallallahu alayhi wa sallam illa fil marrati ndara ci yoon wa al ula wa jëkk. Wa in sakata ndeem noppi na fal yëpptadi na tàmbaliwaat bi ci moom. Mu ne nag li wax fiddaawu jot sa bopp ci sawara mbir la mu mata fonk, mënees na koo defal sa bopp, mën nga koo defal it ku génn àdduna. Dafa bari nag ay xeet. Bi mu ci njëkk wax mooy laa ilaha illallahu, laa ilaha illallah 70,000 yoon, 70,000. Te itam nag day sësaloo, soo ko daggee rek say boo tàmbaliwaat moom daal, boo xasee tàmbali moom daa war a sësaloo rek ba ba ngay noppi, waaye boo ko fi dogee rek say boo tàmbaliwaat. Ci yoon bu njëkk bi rek nag ngay tuddee tur yonante bi julli ci moom. Daa mel ne kon yoon bu njëkk bi ngay wax laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ci yoon bu njëkk bi, daal di wéy nag. Wa min ha bokk na ca al basmalatu bismillahi rahmaani rahim 12 alfan ci ay junni ba adat tahawudi ci gannaaw muslu ga seytaane. Limaa ngir li nga xam ne war a rot na ne ànd na man naka nga xam ne xara axa jàng na ko alfan junni yoon, faqad ishtara jënd na nafsahu boppam, wanaadaa te jéptaane munaadin aji jéptaane min qibalillaahi tukkee ci wàllu Yàlla taxalaa kawe na, fi samaawaatihi ci ay asamaanam wa fi ardihi ak ci suufam sa, ne alaa yëgal inna fulaana naka diw atiqullaahi ku ñu goreeli Yàlla la, maanaam ku Yàlla goreel la. Fa man lahu koo xam ne ñeel na ko tibaaxatun toppuk tooñaange alayhi war ko, fal yaxuzha na ko jële minallaahi ci Yàlla. Wa dakara tudd na a cheikhu Ahmadu bnul Xuseyni radiallahu anhu anna waliyan naka waliyu lillahi ñeel Yàlla taxala kabiran way aji mage bil maxribi ci sow bi, kaana nekkoon na daalika loolee wirdaxoo di wirdam kulla yawmin bépp bis. Fa xultuma wax la ñeel ko araada ndax daa bëgg an yu'tiqa mu goreel Nafsahu boppam kulla yawmin ci bépp bis. Xaala mu ne ma naxam waaw. Ne bokk na ci xeeti fidaaw yi li ñuy faral def fii 10,002 ci ay bismillahi rahmaani rahim. Waaye nag bala ngaa tàmbali ngay wax a'uudu billahi minash shaytaani rajim benn yoon, door a tàmbalee wàññi nag bismillahi rahmaani rahim ba muy 10,002. Te booy tàmbali nga yéene muy njotug jëmm joojee, ba boo defee ba àggal nga ne suñu boroom lii yéene naa ko muy ak njot ci jëmm ji génn àdduna, àggaleel ma ko ci moom, defal ma ko mu di njotam. Moom nag mënees na koo defal sa bopp, mënees na koo defal it ku génn àdduna niñ ko baaxoo defee fii. Mu ne nee nañu sax bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon rek saa yoo ko defee jënd nga sa bopp, Yàlla goreel na la ci sawara. Yàlla day yebal sax ku jéptaane ci asamaan ak suuf, kooku di wax naa diw mi jàng bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon day goreel naa ko, man Yàlla maa ko goreel. Siqal moom dara loo koy fayu rek ñëwal ma fay la, siqul ak moom mën nga siqal. Mu ne ku ñu wax Cheikh Ahmadu.